Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokki internet yu Setsima TV, ñu ngi leen nuyu waat, di leen ziar bu baax a baax. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu ko defee ak yéen. Mbiral coowal góor jigéen yi ci Sénégal di gën di wéy di avancé, gannaaw nag ab journaliste bi nga xamante ne bi mi nga woon fële ca RTS ba ñu ko tegee loxo. Yàlla def nag ñu daal di koy bàyyi tey, mu daal di ñibbi ca këram, ñu toppee ko contrôle judiciaire. Moom moomee nag, ba mu jógee ci loolu nag, ñu gis ne nag tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Kër Massar, ñoom itamit nag jàppati nañ keneen, ab tiktokeuse bu daani mag, ab taasukat bu mag tamit bu nekk fii ci Sénégal, ñu gën ko xamee ci Zal Mbaye. Moom nag teg nañ ko loxo moom itam ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ne bii mooy lëmbe fii ci Sénégal. Mu nekk nag li nga xamante ne bii tey moom la ñu yeew, moom la ñu yendoo nag, mu nekk lu doy waar. Moom mi nga xamante ne moom moo di Zal Mbaye nag, teg nañ ko loxo. Mu mel ne rek coow li nga xamante ni moom moo di coowal góor jigéen ñi daal dafay gën di avancé, di gën nag di ubbi yeneen porte. Mbokk internet yi, lu ci mënti am daal ci ki nga xamante ne moom moo di Zal Mbaye mi nga xamante ne bi teg nañ ko loxo, dinañ ci indi li nga xamante ne bi moom moo di ay leeral. Gannaaw ba Mame Matar Gueye nag joxe liste bi, moom nag mu nekk li nga xamante ne bi nag boobee ba tey nag suñu police beeg gendarmerie beeg BR bi ñu ngi ciy def lu am solo, liggéey bu doy waar. Mbokk internet yi, leen jaajëfal, di leen jox dig daje benn yoon fii rek lay xewee sur Setsima TV. En tout cas, lépp li nga xamante ni bi am na ci rek, dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.